Xoolal li ñu digaale Bassirou, li nga digaale ak askan wi ak bale nga yor. Ku ngeen àndal, kan moo fi dàq sàcc yi, kan mooy kii, loolu yëpp même bu leerut sax ci li nga doon wax, amul éloquence, d'accord, mais ki bari la éloquence bay tuuru, kookoo la joxoñ. Ñu déglu li ngay wax bu baax a baax a baax. Nga dem jaar Casamance ak màggat jox la bale, nga ñëw wax li bale gi symbolise, nga teg ko xëy ne waaw suñu waree teg li nga xam ne mooy appel à la candidature. Su fekkoon am na koo xam ne jëfoon na, mais appel candidat à la candidature loolu daf ci bokk. Xool nit ki démbam dafay bokk ci li war a valider candidature nit. Xool nit ki bi nga ko xoolee ba pare xam ne kii ku insolent la, kuy saaga nit la, kuy wax wax ju ñaaw, kuy nangam nangam, boo ko fi tegee teg ko keneen ak keneen, compétence égale, kooku day daanu, keneen ñëw. Mais nga ne yow gëmoo loolu. Ñëw Ousmane wax la xoolal ñi dee, ñi nangam ak nangam, nga féttirlu. Mu wax la liy mën a nekk, wax la ko ci suuf, waxaat ko ci kaw, xëy defaat nga defee ni la neexee. Li ci doy waar nag mooy ñi la doon xeeb, di la mokke, di wax ne say wagg àttanu ko, say nangam ak nangam àttanu ko, amoo expérience, amoo nangam nangam. Tey jii ñi doon jàppale Pastef di la kii sa digganteeg Ousmane, ña daan jàppale Pastef yaa 10 ans, ñooñu ñooy sun soutenir Ousmane te nga bokkoon ca. Waaye ñi doon bañ Pastef tey, ñooñu ñoo lay gën a jàppale, naan la sañ nga ko. Ma dégg ay nit naan la jaayal sa ngor. Déglu naa waxtaanu Aliou Sow ba naan suñ culture yi baaxul. Aliou Sow yaa mën a fen. Man noonu laa la koy waxee, da ngay fen. Suñu culture yi gën a baax. Ah, suñu culture nga ne affaire républicain. Suñu culture mooy bul faale sa baay, bul faale sa ndey. Yooyu moo Jomaay. Yaayam ji nga xam ne fan yi amul lu ko neex, ñetti fan yi ci li gën a décanté situation bi sax mën nañ ne bokk na ci. Am na foo xam ne bëgguñ fa yegg. Li gën a def appel pour jàmm am, ndeyam jooju bokk na ci. Baayam sax bëgguñ ko wax li xew, ndax am na foo xam ne duma fa bëgg a yegg, yëgul li xew. Waaye ñi jël téléphone wax tey dañuy wax yaayi Sonko wala non, yaayi Sonko amul lenn lu mu ci def, parce que kuy wax amoo looy wax Sonko, kuy wax ci lii dara amoo looy wax Sonko. Kóllëre la ku ko fecc, lan la ñu digalante woon lii la ba ñu doon ànd di leen xase loolu, naan leen ay fayonte, ay revanchard. D'accord, yow ak Sonko da ngeen a bokk lépp, ba ay noon sax yéen a bokk lu leen seeni noon yéene. Lan la leen la toppe woon président Bassirou Sonko lañ géñ Sonko sàcc téléphone bi, mais yow tamit da ngaa sàcc téléphone bi, ndax foofu nga toog entre quatre murs génnoo ci kaso bi, nekk fa 8 weer daanaka, xaw ma 7 weer ak nangam, waaye même chef d'accusation yi dañ la koo teg. Nga génn, ñooñu ñoo lay wax ne yaa baax, Sonko bon. Ay ca gis naa fi nag façon wax ju dul dëgg ju ne, waaye dafa am boo xam ne moom faaw ñu taxaw ci. Man nag fii pour ma taxaw ci wax rek mooy diggante Ousmane ak président Bassirou, defaree li nit ñi def rek a baax, ñu àndaat te réew mi tax. Waaye confiance moom fii laay waxee président Sonko, confiance moom bul ko amati ci Bassirou, ndax dootoo Bassirou. Loolu moom dama la koy wax fii, maanaam Sonko nga muy Jomaay, mu nekk président, nga nekk premier ministre, premier ministre bi nga xam ne moo ëpp doole ci Sénégal. Seen jàmm yéen ñaar mooy jàmmi Sénégal, mooy ngeen sauver li des te moom mu sàmmonte kàddoom. Waaw, ba 2029 la mu doon wax mu dëggal ko, te bu mu wutaat loolu kuy mbokkam loolu nga koy wax mooy mu rafetal li ci des, ndax ñaaw na ba pare. Waaw, waaye bu mu gën a ñaaw loolu rek lañ lay wax. Waaye confiance moom bul ko wéyati di amati. Ku la wax ne la amalatal confiance ni nga amee woon ci moom, loolu kooku bëggu la, loolu mooy dëgg. Mais ci biir mbir mi dama ci dégg ku ñuy wax Momo Cissé mu yëkkati kàddu yoo xam ne bi mu koy yëkkati ki mu ko sosal. Maa ngi moom.
Déjà moom dafa fatu, dafa lëlu moom déjà kenn amul accès ci moom. Waaw, ñi xam ñi nekk Touba wala ñu xam ñi jege sëriñ bi lool xam nañ ne sëriñ bi barki démb ci guddi, démb ak tey kenn amul accès ci moom, dafa fatu. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy négociation am na, waaye ce n'est ni Habib Sy ni Atepa ni ñeneen ñi ñuy wax ñëpp.
C'est vrai que Atepa ak Habib Sy, ils ont appelé, woo nañ téléphone ki nga xamante ni moom mooy Diomaye, jéem waxtaan ak ñoom. Am na lu leen Diomaye tontu, te au fur et à mesure ñuy dem la leen Diomaye tontu dina feeñ ci penc mi. Waaye ki nga xamante ni dëgg-dëgg nag moo waxtaan ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy Cheikh Abdou Mbacké Sikkim.
Cheikh.
Cheikh Abdou Mbacké, sëriñu Ousmane Sonko. Waxtaan bi tax Cheikh Abdou Mbacké mii la am kenn benn kilifa bu nekk ci coalition bi Pastef, sant Mbacké, doon am ku mu doon waxal ne ko kat il faut que ñu dox tànk jàmm, ñu fexe sëriñ bi waxtaan ak ñoom ñaar ñi. Kooku ne ko mënatuma def intervention jamono ji, ndaxte barki Dembo Njaay def naa intervention ba am lu sëriñ bi wax ak Sonko. Te sëriñ bi fam jamono ji fatu nag, kenn amul accès ci moom. Ñu ne léegi nan lañ mën a def, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi nekk ci parti bi, jege leen ñoom ñaar, ñooñu nañ commencé waxtaan bi, dox tànku jàmm. Am ku ci xalaat sëriñ Abdou Mbacké, xam ne sëriñ Abdou gëj naa gisante ak Sonko lool de, ñoom ñaar gëj nañoo gisante, sëriñam la de, waaye gëj nañoo gisante ñoom ñaar te gëj nañoo wax. Mu ne ko kii de xam naa ne am na accès ci ñoom ñaar ñëpp, nañ fexe woo ko waxtaan ak moom. Ñu woo ko waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom mu déjà moom dafa fatu, dafa lëlu.
Maanaam kii day fen, moom yàggee naa fen ci penc mi. D'ailleurs toog nañ plateau sax ma wax ko mu fen fen yoo xam ne sawaay man Cissé gim sant rek moo ma naqari. Mbokk yi, caaf lii may lekk nii sëñ Abdou ma ko jox démb, maanaam sëñ bokk astafurlah, ma naan moo ma ko jox, maanaam sëñ Abdou ko indi bokk ci jumaa ji may jullee. Caaf li neex lool. Bi ma noppee ci laa ci sol ci bouteille, dama leen a koo fàtte fii sax nekkoon wax day tungoom seede. Caaf li may nekk nii, xoolal xoolal yaa ngi nii, bouteille baa nga fee jeexagut, dafa baree bari ba comme man damaa yore rabi caaf ma tibb ci ëndaale, parce que suñ ko tegee foofu da yàq. Ci jumaa la ñoo jullee ndoo démb. Démb dama ko tegal kàddu yi, sëñ Abdou daa dar gémmiñam. Moom moo Cissé, bàyyil fen, bàyyil fen, ñàkk nga jom torop. Gis naa keroog mu taxaw génn ci taxaw di génn, ma wax ko muy génn di xaabar xaabar yi, dañ koo xiirtal keroog ci man muy dof dof lu naan bo di génn di saaga ak naan ay dangay nangam. Du ma ko sax tontu, soo ko laalee sax mu dee. Muy taxaw fii di wax. Sëñ bi nang ci génne sa fen yi pour wax leen mbokk yi, sëñ Muntaxa mi ngi Ndakaaru bii jamono bii, te it nañ ko ci sant. Te Ousmane it jàpp na la mu jàpp, maanaam pour jubóole beeg ñiy wax fii ak yooyu, maanaam Ousmane a ci sonn ci coow li. Bu amee ku gën a am intérêt tey jubóo sa morom, président Bassirou la. Loolu mooy dëgg, parce que Ousmane li mu wax réew mi la wax na ak réew mi, dem na toog, amul lu ko nit mën a taqal ci réew mi. Buñ ko dàqoon ak dàqi mbiram ak affaire sénégalais dañuy toog xool, waaye république bi moo ko ñor. Te yegg na foo xam ne moo Jomaay ku gën a bëgg Sénégal buñ ko doon wax tey, mu ngi mel ni rek soxna sa takkoon ci doomi jàmbur wasin, xam naa doom ji dellu mu pare ñu wax ko ko gëmu ko rek, takk ci doomi jàmbur, takk ci takk ci takk ci. Attekat bi jamonoy xamu ban yonenti laati, ñu woo benn waay mu atte leen. Waa ji ne day séddale liir bi, da koy dagg ci digg bi, xàcc bay waaja gor rek fi ñuy taxaw rek yaay ji yuux ne bàyyee na ko ki doon yaay ji dëgg-dëgg, ne bàyyee na ko keneen ki. Buur bi ne leen wala àttekat bi ne leen kii bàyyee moom liir bi mooy Ousmane. Li ko Sénégal jaral moom defu ko politique pour nguur, parce que bu doon loolu la, bu doon nguur du ko joxe. Maanaam nguur gi ñu bari dañuy jàpp ne maanaam pour candidat am ay dafa dem ba mënatul dem. Déedéet, loolu amoon na, waaye dem na ba am solution pour ñu dàq élection yi pour moom. Fa mu toll fa Abdourahmane doon wax spolié pour ne taala ne ngéeja pour ñu dàq élection yi. Man damaa toog fii ci conférence F24, buggaan nga fa, Abdourahmane Diouf nga fa, nangam ak nangam, son wu Diop mën na leen koo yónnee. Dama daggoon extrait yi ma doon jël ñëpp jël buggaan mu naan waa te ñëpp bokk koo ci wax waxu dàq la la doon wax. F24 li ci ëpp ñun def ànduñ ci woon ci loolu, mais candidat yi ngi spolié ñoom ñëpp nañu dàq élection yi la wax. Mais moom Sonko képp lañ ci génnee Moom mu taxaw ne déedéet, buñ dàq nañu jël kii. Kon loolu mooy yëfi gor. Gis naa waa ji moom parti visa taxaw di fen fen yoo xam ne sa waay naan Ousmane Diomaye du woon suwaam wala nangam nag. Waaye léegi pour ma wan leen ne seen fen yi day tees, mooy Birame Souleye moom ci ak Abbas Fall ak nangam ak nangam ak Guy Marius Sagna, ñoom la ñu njëkk a tànn ñuy ay candidat Pastef. Waxaguma rek candidat Ousmane Sonko wala li yëg laa. Bi ñu tànnee ñooñu ba mu yeggal, Ousmane dafa mujj éliminer candidat yooyu, bàyyi bosam ak bu président Diomaye. Waaye bàyyi leen xel ne bi ñu demee parrainage, Habib Sy dafa jàll ak Diomaye ak Cheikh Tidiane Dièye. Mais Ousmane Sonko candidature kee la wax. Moo taxoon sax ngeen gis Cheikh Tidiane Dièye bëggoon a désister, conseil constitutionnel ne ko du ci dal. Li fi lañu fekk, bàyyi leen seen fen yi. Mag du fen, kilifa du fen. Da ngeen a ami doom te li ngeen di wax da ngeen di fen. Man damaa bokk, waxuma la avant ñuy wax ko, lépp sama kanam la. Man plateforme ñun ñëpp ñi njëkk a investir Ousmane Sonko, man ci laa bokk. Bi mu bëggee waa Pastef bëggee investir Ousmane Sonko fii ci Géejawaay, samedi la waroon a tombeel, ñun ñu dem ci àjjuma ji déclarer investir Ousmane Sonko. Àjjuma ca ngoon Ousmane Sonko di wax, ñun ñii la doon félicité ne am na ñoo xam ne sax investir nañ ma te waxuñu ko, ngeen waxu tàgguwuñ ma, ma leen ciy sant. Biñ jógee ci loolu mu continuer kañu jiite woon doonu borkat dem ànd ji ak Idrissa Seck. Lii mooy li am. Mën naa leen a xoolal, man sax du yàgg dara, sama téere bi maa ngi ciy continuer parce que xew-xew yi moo tax su paree lu bëri dana leer. Fen yi am ci kii bi yëpp te man ceddo laa, lu ci waay def ak nangam danaa ko wax parce que lépp nag sama kanam la. Lacoste taxaw, ñoom professeur Daat Dame Mbodj, Maïmouna Bousso Dianté, Moustapha Bamba Guirassy, Habib Sy, Aïda Mbodj. Loolu mooy li am. Ba après ni ñu taxawalee coalition Sonko, maanaam Sonko président, muy biñ doon defee fee. Effectivement Mimi Touré moo fa jiitu Aïda Mbodj mii ñuy wax tey. Après nag ci la kii bi du mujj tudd Diomaye biñ demee ba xam loolu. Yooyu ñu bëgg a taxaw di ñu fen fen yoo xam ne di ñu ko tegal ànd ak ñu mel nii, ñi ñenn lañ ci rek. Loolu mooy dëgg. Xam naa duma jeexal lu dul wax ci Bouba Ndour bi ma dégg mu ne bi mu déggee premier ministre ne bu leen fay impôt dafa soke. Bouba yaa mën a tappale. Waaye léegi Bouba, yow lu tax fayoo impôt? Lu tax ngeen yoreel ñu suñuy impôt 16 milliards? Fay leen ko yéen. Kon dañu ne bu justice amut, impôt yi pour nit ñi la, pour ñun la, pour ñu tabax ci tali. Sa oto boobu tali bi muy jaar, hôpital yi ngeen di fajoo, lampe yi muy taal, loolu pour ñun la, ñun ñoo ko fay. Waaye léegi lu tax ñun ñu koy fay pare te duñu am justice? Suñ ko defee dañoo bëgg hôpital yi baax, ñëpp yem ci. Dañu bëgg école yi baax, ñëpp yem ci. Dañu bëgg bu continuer ñuy fay suñuy impôt pare ay nit di ko sàcc, parce que loolu moo tey réew mi. Loolu mieux vaut loolu ki la koy wax kooku wala demoon wax yi ak diaspora bond, wax sénégalais yi ñu def financement participatif, nit ñi ñëw fekk si ko ci. Waaw, mais nit ñooñu mu waxoon dafa am dette morale ci ñoom. Moom li tax muy fayloo nit ñi, dana la woon da ngeen a war a joxe impôt parce que boo cotisé wul nangam ak nangam. Nit ñi commencé bi Sonko ñëwee, man ci laa gis ren bu ngeen masaan a gis fin d'année comme nii nii weer wii di jot, da nga daan gis maire bi perception lañ ko xaw man ak dañuy ànd ak ñetti policier, ay kànnaar la ñuy yoraale. Parce que buñ ñëwee di xool fu ñu dem Sandaga, da ngay gis waa ji di làqatu, ñu naan la daa génn wala nangam nag. Waaye léegi ñoom dañoo indi méthode, suñ demee ci saa si sa kànnaar bi ngay tëjee, bi ñu ko tëjee ñoom seen kànnaar la ñuy tëjee place bi wàcce ko. Loolu moo doon am. Tey commerçant yi dem leen ngeen xool, ñoom ñooy gaawantu dem di rangi buntu impôt di fay. Parce que lan? Dañoo xam ne lii moom la ñuy defaree seen tali yi, lii la ñuy defaree lépp, li ñëpp bokk ñëpp dañ ciy jot. Léegi yéen li doon am ci système bi, loolu bu naroon a am mooy li sénégalais yi daan def di làqatu di bañ a fay impôt. Xanaa koo jàpp ci loxo ci poos, mais impôt jot nit ki dem fayal ko boppam, xam ne dafa dem. Sénégalais yi amatuñ woon courage, motivation boobu. Sonko leen motivé. Président Diomaye nag lenn laa koy wax, muy nit ñi ñàkkal ngor lañ lay wax, te man damaa jàpp ne as gor nga. Li ma koy wan man keroog àllarba le 11, professeur Arona Coumba Ndoffène ma koy jaajëfal, daf ma invité dara jaal ma ci retour d'exil sëñ Touba ñibbi si géej gi, fii ñu ko doon def place du souvenir, mu jël table jagleel ma ko, fay ci lu seer. Comme dañ ñëw ñu war a ànd man ak moom, ñu ngi jiitle keroog li ñu yor ci oto mat na juróomi oto. Ndeysaan lingeer yi maa ngi leen di siyaar, ñoom lingeer sel bi ak ñoo ñëpp ak Ñeneen xaritam ya fa nekk ak yëpp ci salle bi fiñ toog yëg nouvelle bi le 11 boobu mardi, biñ yëgee keroog am na ñoo xam ne sax dañoo daanu, maanaam seen yaram seen yasare yàcceeku ndax déception, parce que lan séeréer biñ doon joomaay doon ko ak lii ñu ko nar a dugal. Moo tax joomaay liñ man li ma ci doon sante, man dama xam ne lii ci jàmm rek lay mujj. Li tax mooy joomaay amu ci intérêt su toogee xalaat bu jàkkaarloog seetoo, parce que nag li la Sonko defal mënoo ko koo fay, loolu mooy dëgg. Say mbokk xam ko, yaayam xam ko, waaw, koo xam ne sa ndey gor la moom xam na li doomam nar a du dund ëllëg ñu ko koy xoole wala di taqal seenub der, moom xam na. Ñi ci topp nag nga xam ne ay saytaane lañ, ay fimiste lañ, ay rambaaj lañ, naan la nangam ak nangam ak nangam, ñooñu bëgguñ la. Waaw, loolu mooy dëgg. Nañu dekkalaat ngor. Waaw, beneen bi ma déggaat pour ma wax leen rek, dégg naa ñuy wax ñu ne rebelu Casamance dañ ne waaw pour ñu waxanteeg état Sénégal bàyyi nañ kii, libéré nañ kii par Nguy Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye ak nangam ak wax ak wax ak wax, waaye pour ñu bàyyi ko faaw kon pour ñu négocier Aly Ngouille Ndiaye fay taxaw. Parce que lan Ousmane Sonko taxaw na ci meeting bi wax ne dossier rapport de présentation bu concerné Aly Ngouille nga xam ne bu leeree kaso la jëm, buñ ci taxawee ñu jékki-jékki rek subitement ñu wax lii. Gis nga lii doon wër complot bi doon wër contre Sonko day gën a leer te junju doy na waromi xel. Li may wax nii nag parfois da ngay romb ak sa kii gis mu lay topp, wallaay tàyyi leen ko. Man Saa Wolof aw ma lu may nëbb ci àdduna, lu leer laay dox, lu may def sasi. Waaw, lépp lu ma dul nëbb Yàlla nëbb ma ko mbindeef, du ma tooñ. Bu ma Yàlla natt wala boog bëgguma tooñ, te bu ma Yàlla natt woon ma tooñ, maa koy gën a nangu ñëpp. Ragaluma bàmmeel, waxantuma la kaso. Wasalaam.
Nañ ni ay militants dëgg lañu am.
Maa ngi def silence radio, mais trop c'est trop aussi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.